Bon, xam nga, man fii, avant may dem Europe, waxoon naa leen fi Diomaye président dañ ko waroon a tas. Waxoon naa ko fi. Waxoon naa ne opposition amul, mais opposition buy am ci biir Diomaye président lay jóge. Waxoon naa ko fi. Dafa waroon jeex. Mission am jeexoon na, te mission am jeexoon na keroog ba Sonko waxee ni législative yi dañu demee Diomaye président, dañuy demee Pastef, ku bëgg na nga adhéré. Boobu la ki mission Diomaye président jeex, tu vois. Léegi nag, bon, li nga xamante ni moo nar a am bu te waxoon naa fi aussi, Diomaye, Sonko mooy dooleem. Sonko, Diomaye saa Sonko du dara, tu vois. Bu fekkee ni nag dañu dem ba ci biir, moom moo am ambition, parce que lépp problème mu de 2029 la, ah, problème mu 2029.
Àggagul fa.
Waaw, mais tax débat boobu warul woon judd léegi, mais li tax mu judd dafa am nu mu demee, dafa am nu mu demee, parce que bu fekkoon ni dañu ne ñoom seen doctrine, ku ñu fal da ngay démissionner ci bépp responsabilité, mais da ngay continuer nekk militant ci parti bi, mais da ngay démissionner ci responsabilité yëpp pour téye Sénégal comme il faut, mais jusqu'à présent militant ngay nekk. Kon bu fekkee ne restructuration day am, dañu war a defaraat parti bi, loolu ci biir parti bi la war a nekkee. Donc Diomaye président sey ci biir Pastef moo gën a logique que Pastef di sey ci biir Diomaye président. Et puis Diomaye Pastef révolution bi, parce que ñun sox toppatoowuñu. Ma damay wax ne ji nga projet Pastef bi dafa am ñaari niveau: dafa am niveau temporel, am niveau spirituel. Niveau temporel bi mooy l'administration, économie, sociale, loolu mooy niveau temporel. Niveau spirituel bi mooy dañ ci gis suñu bopp spirituellement, dans le sens que c'est la première fois ñu am un leader bu taxaw ne man politique jaamu Yàlla la ci man, Yàlla laa gëm, alxuraan mooy sama téere, yonent bi mooy sama référence dans le domaine politique, sallallahu alayhi wa sallam. Li may def ya jaamu Yàlla la ci man. Bu ma ci deewee shahid, bu fekkee ni Yàlla may na ma bakken ma dund, dinaa sacrifier sama dund pour Sénégal. Ba pare jëfe ko. Bay 35 jours grève de faim la waa ji def de. Kan moo ko fi def? Kan la ko Sénégal jaral? Waa ji moom lañ dóor, moom la ñu saaga, moom lañ jiiñ viol, moom lañ barricadé 50 jours. Kan moo ko def? Kan moo dékku loolu yëpp? Métit métit boobu yëpp, kan moo ko dékku? Et puis yaa Moussa, mais l'islam projet Yàlla la woon, non?
Exactement. Exactement.
Mais Yàlla, est-ce que moom projet boobu daf ko dénk n'importe qui? Du dafa créer leader bu porter projet bi?
Te fexe mu bañ a doon kenn te kenn du moom.
Waaw, daf ko préparer, Waajal ko, def ci moom faculté yi tax muy war a mën a porter projet boobu, te sikk sikk sàkk du ci am.
waajal ko.
Mais projet bi du ay feuilles yu ñu bind rek nii, yaa ñëw ne projet baa ngi nii, man mën naa ko diriger, Ablaye Mbow mën na ko, kii mën na ko diriger. Non, demeewul noonu, demeewul noonu. Projet bi mi ngi nii, mais Sénégal dafa mës a manquer un homme politique sincère, un leader sincère. Comprendre kii dafa Ousmane Sonko dafa héritier Cheikh Ahmadou Bamba, héritier El Hadji Malick, héritier Cheikh Omar Foutiyou, héritier Cheikh Anta Diop, héritier Mamadou Dia. Yan boobu yëpp la Ousmane Sonko yonu, jaay projet bi dëkk bi, dëkk bi gëm ko, sacrifier seen bopp ngir projet bi. Donc Sonko moo ko jaay, am na part de responsabilité, te Sonko moo ñu joxoñ Diomaye. Man waxoon naa fi ne Macky ñaari kii rek, option rek la am: ñoom mook Sonko ñu ànd dem, wala mu bloqué Sonko, Sonko du dem. Te su boobaa Sonko ku mu joxoñ koo koy falu, te boobu dara xewagul. Mais affaire bi du ay Aïda Mbodj ak Mimi Touré de.
Waaw, bëgg naa nga ñëw ci ñaar point yi.
Comprendre nga? Parce que Mimi du non, du ay
Toll ni ñoom ñoo waral.
Non, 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 du ñu wax Mimi.
Gisoo leen ñu.
Non, Mimi Touré. Mimi Touré, même bu fekkoon ni rapport yi ñuy wax ni moo ko épinglé, yooyu yëpp amul. Ñun fi ñu jëm, Mimi Touré mënuñ nekk suñu kanam.
Déet waay.
Non, non.
Ak parcours am ak expérience.
Moo tax ma wax la ne mënul nekk suñu kanam.
Lu tax?
Parce que Mimi Touré dañ ko repêché.
Mimi Touré, Macky da ko rejeté, ñu repêché ko pour jàppale ko. Mimi Touré mënul nekk suñu kanam. Mimi Touré accident la. Aïda Mbodj au moins mën nañ ko, Aïssatou Mbodj mën nañ ko seedeel fidélité, parce que Aïda Mbodj mook Ousmane Sonko depuis assemblée la woon, muy défendre Sonko, di défendre cause bi, même bu ñu bokkul woon parti, même bu bokkul ci Pastef, jàppale na Ousmane Sonko, nekk yaayam, nangu nekk yaayam, di ko protéger. Ba ñuy dóor nit ñi, di leen tëj, di leen rey, Aïda Mbodj mi ngi ànd ak Ousmane Sonko, nekk fidèle. Kooku mënoo ko jëndee Mimi Touré quand même. Kooku au moins mën nañ témoin sincérité, xam nga. Mais Mimi, non, du Mimi quoi. Ñun fi ñu jëm du Mimi. Non, fu ñu jëm du Mimi. Mbir mi du Mimi. Te Diomaye bu fekkee ni dafa bëgg perte dix perte les rek, fi mu jaar baaxul. Du Mimi, du awale. Awale moom fa mu koy awale baaxul. Waaw, du Mimi, du awale, du Abdourahmane Diouf. Te Abdourahmane Diouf dinañ ko porte plainte de, dafa def plagiat. Sonko mooy Diomaye bi, mu tegg fa Sonko, dugal fa Sonko mooy Diomaye mooy Rahman. Kooku
Moom dafa ne Diomaye mooy as, as mooy Diomaye.
Loolu dañ koy porte plainte de.
Ah, moomu ko.
Moomu ko, na créer beneen slogan. Kooku slogan boobu ñoo ko moom.
Ok, léegi maa ngi ñëw ci deuxième point bi, parce que am na mission de médiation yoo xam ne kilifa yaa ngi koy dox, ndax dina sotteem déet, fan lañ ci toll. Alors Abbas Sow, yow ci sa wàll ngir ubbi rek premier point bi.
Waaw.
Sa njàngat ci mbir mi.
Yaa Moussa, man duma ci jàngat di ci xuus ba di ci faxastalu.
Déet waay, faxasal jàmm.
Waaw, xam nga ay xeexu kilifa wala ay coowal kilifa, ndaw bu màndo wala mu am xel wala mu am yar da ciy tey. Xam nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak le président Ousmane Sonko xamante nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaa Moussa, tey bu la borom bi dënkoon tout tànk, kan nga koy tudde? Yow, kan nga koy tuddee?
Ah, man?
Waaw.
Ah, yonent bi.
Lu tax yonent bi? Parce que buggoo ko fàttee sa kër kaw suuf, nga bugg ko honoré le, bugg ko sargale, yëkkati ko, dox na seen diggante. Ñu ni déetawaay, Yàlla may ko doom bu jigéen. Ñaata bàjjen la am Njagañaaw?
Bari na.
Ñaata xarit la am Njagañaaw? Ñaata xaritu àddana la am? Mu bay ñooñu ñëpp, romb dem ba Casamance, xool way jur bu jigéen bu Ousmane Sonko, mu tuddee ko ko. Ousmane Sonko moom ak Diomaye, fa ñu jaar ba yegg si fii, traversée du Désert la.
désert.
Lu nit xam, lu nit xamul, la ñu yëg ak la ñu yëgul, naka la amee ba tey ñu ni son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. L'histoire ne ment pas. Lépp a ngi fësee ci diggante 10 at yi, waaye seen ànd romb na 10 at yi. Li gën a fës nit ñi di ci jot ci 10 at yi rek la am. Dégg nga de, jàppal président Diomaye, bàyyil Ousmane Sonko. Lu waral président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg kaso? Benn jëmm la, Ousmane Sonko la postel. Bu dee li may wax amul rek, ne leen ma amul.
Moom la doon xeexal.
Moom la doon xeexal.
Mu jël responsabilité.
Mu jël responsabilité am, wax la mu wax.
Ba la ca fa fekk, la ka ca fekk.
Fekk ko fa. L'histoire ne ment pas. Revenons sur les faits. Lu waral ñoom ñaar, kii ñu mënoon ko yóbbu Rebeuss, kii ñu yóbbu ko Sébikotane, kii ñu yóbbu ko prison bu Ziguinchor, Yàlla boole leen benn ëtt bi ñu purger seen peine, ñu toog fa. Lu waral loolu? Waxtaan beeg diisoo bi, est-ce que c'est à la place publique lañ ko defee? Biñ koy def, jëwriñ jaasi, da nga fekkee? Yaa Moussa, def da nga fekkee? Kana leen seede? Góor Yàlla bu mën a ni taxaw naa seede ko, ah, am nga lu rëy, parce que seede nga nag fu Yàlla di tànnee Sénégal fu muy amee un président de la République. Ñu am nag benn défi boo xamante ni ñoom ñaar, ak lu mën a am, ak lu mën a xew, ak nu mu mën a amee, ak nu mu mën a xewee, nanu fàttaliku te jëlale seeni jëmm. Ndaw yi ci sonn bëri nanu, ndaw yi ci dee bëri nanu, ndaw yi ci laago bëri nanu, rawatina njaboot gi. Ba tax na quand l'histoire devient un fait qu'on doit répéter, dañuy xool kaddu gi lan moo ci war. Jàmm moo war seen diggante, salaam moo war seen diggante, xiiroo ak ŋaayoo xaju fa. Parce que yaa Moussa, njaboot yi laxosaayu nañu ñoom ñaar seeni njaboot, ba ca Casamance ba ca Njagañaaw, jaxasoo nanu. Ala kulli haal, bu Joomaay yeewoo ba doomam daw ut si ko, ban tur lay wax? Ousmane. Xelam ci kan lay dem? Ousmane Sonko. Bu wàccee ba dugg biir këram, caatam daw ut si ko, kan lay wax? Mama Khady. Wala kooku kan la? Du way juru Ousmane. Est-ce que ñoom ñaar am nañu sañ-sañ génnee loolu? Mënatuñu ko. Kon ku ciy plaider ak di ci wax, nanu xool intérêt réew mi.